Sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Seen matinale de l'actualité de ce jeudi 8 mai 2025, li ci gën a fës mooy juróomi ministre yi nga xam ne dañ leen di jébbal justice. Juróomi ministre yi: Ismaïla Madior Fall, Mansour Faye, Moustapha Diop, Sophie Gladima ak Ndeye Saly Diop.
Cheikh Yérim neen dañ ko bindaloo benn livre ci Adji Sarr, mu bañ. Cheikh Yérim nee na maanaam moom du yàq Ousmane Sonko. Te yow nga bind benn livre, ci biir livre bi nga ni dañu fekk Ousmane Sonko ci benn oto ci corniche bi ak benn jigéen. Nuyu naa.
Ñoom l'assemblée tey di jébbal justice, maanaam mettre leen en accusation. Muy guleet nag Sénégal, parce que ba Sénégal day Sénégal ba léegi, après Mamadou Dia, Idrissa Seck la woon. Donc c'est très rare nga gis nguur gu bees ñëw du yóbbu ministre yi haute cour de justice. Moo lay wan ne il y a une rupture, ndax képp koo xam ne da nga doon ministre, yor nombal tànk bu rëy ci réew mi, soo defee naka sudul noonu, dañ la war a jébbal justice, ñu luññutu ko, xool lan la. Bu fekkee yaa def, justice def liggéeyam. Bu fekkee defoo, ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër. Waaye jàpp naa ne képp koo xam ne jébbal nañ la haute cour de justice rek, lu leer lañ teg sur la table.
Leen gars yi, ndeysaan, Cheikh Yérim dama ko mujjee yërëm, Yàlla xam na ko. Xam nga man bokk naa si ñi gën a xam Cheikh Yérim. Yow moom maa ko gën a xam de, mais bokk naa si ñi ko gën a xam.
Kon yéen ñi nga xam ne yéen lañu yóbbu haute cour de justice, jàpp naa ne jaay doole moom amu fi, parce que ku ne ci ñoom, ñu bëri njortoon nañ ne bés bu nguur gi daanoo, ah, danañ am lan teg yoonu justice, surtout nguur gu jub bu fi nekkee. Beneen bi ci topp nag mooy Farba Ngom. Farba Ngom est dans de très sales draps. Walfadjri quotidien génn na tey dans sa une ne Farba Ngom, jàpp naa ne moo raw Ali Baba, les riches comme Crésus, ndax 125 terrain ku ko am Yoof, jàpp naa ne yaa ëpp alal ci Sénégal, ndax terrain yoo xam ngeen ne ay millions la, nga am ci 125, donc ay milliards et milliards la. Am ko Ngor, foo xam ne soxeekoo fa, say maam soxeekoo fa, nga am fa autant de terrain, ña fa juddoo sax amuñu loolu. Kon nga xam ne nguur gi fi jógee da doon caxat caxatee.
Moom jël leen Mame Mbaye Niang, mu mel ni ko meretam yéeg nii, xool ko ni mu toogee. Mame Mbaye Niang, yow ana say ndomboy baat yi nga yoroo? Ana sa biir? Ana sa beauté? Ana sa teint? Mame Mbaye Niang, yow xamoon nga ni fii ngay mujj de. Nii nga toogee, tubaarkàlla, nga mel ni gone ak yarluwaan, nga mel ni tubaarkàlla ko ndeyam dee.
Foncier sénégalais. Waaye nag lépp loo xam ne nit da koo acquérir ci nguuru Macky Sall, muy suuf ak lu mu mënti doon, dans l'illégalité, danga ko ñàkk. Donc toujours la famille Farba Ngom, mën naa wax ne famille Farba Ngom instant yi ils sont dans de très sales draps. Daanaka raqam yépp lañ jàpp, Demba Ngom, Birane Ngom, ñu ngi leen toppee association de malfaiteurs ak blanchiment de capitaux. Montant bi toll ci 91,6 milliards, mu nekk loo xam ne somme bu faramineux la, somme bu faramineuse du moins lañ leen di toppee. Kon on peut dire que cette famille est dans de très très sales draps. Beneen bi ci topp mooy Moustapha Diop. Moustapha Diop nag, nee nañu daa mel ni son attitude injurieuse par rapport à la justice par le passé moo koy topp. Maanaam Moustapha Diop daa mës a ñàkkal solo Cour des comptes. Bañ daan def seen liggéey sax, jamono bi muy nekkee ministre, dañ daan ñàkkal fayda, da leen daan manque de respect. Nee nañ nag daanaka tey karma moo ko topp. Loolu nag journal bi moo ko dugal. On dirait que karma moo topp Moustapha Diop, maanaam ña nga doon ñàkkal solo, di la ñàkkal fayda, seen rapport moo la yóbbu tey haute cour de justice. Moo tax nguur moom, boo ci nekkee rek defal jàmm te xam ne lépp looy def rek un jour mën na la rattraper. Moo tax booy def rek defal jàmm, ndax ñii actuellement yat ñu leen di dugal, yat la woo xam ne ñoo ko daggee ci garab gi, daas ko, yatt ko, moom lañ leen di dóore, mooy mbolde bi ñu leen di dóor actuellement ñoom Macky Sall. Nguur daal ku ko yor def tegal lépp ci yoon. Ñoom nag malheureusement dañoo jàppe woon ne seen nguur du mës a jeex, moo tax lu leen neex lañ doon def. Moo tax tey le réveil a été très brutal pour eux. Beneen bi ci topp nag mooy douane sénégalaise def na saisie record de faux billets, mooy billets yi ngeen di gis nii. Axe Dakar Thiès la lañ jàppee lu ëpp 5 milliards de faux billets, mu ngi nii ngeen di gis. Donc gàcce ngaalaama douane sénégalaise, ñu ngi def liggéey bu am solo. Sama gars yi, li ma doon seen matinale de l'actualité de ce jeudi. Ministre yi daal tey lañ leen di mettre en accusation, donc tey ñu dem teewlu ko ndax mën cee jàngee lu bëri. Sama gars yi, li ma doon seen matinale de ce jeudi 8 mai 2025, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Bokk naa si ñi ko jëkk détecté 2021 ba may def si moom vidéo. Metti woon na, yombul woon. Non, nit ñi mënul woon sax dugg seen bopp. Ci commentaire yi da ngay gis ñu ñëw, xam nga, naan da ngay fen, waxoo dëgg, wax moo yomb rek. Léegi réseaux sociaux yi ku jug wax, ah, Cheikh Yérim borom xam-xam la. Booba Cheikh Yérim mi ngi poñe dëkk bi, nekk ci plateau yeeg yooyu quoi.
Ah, dépaysé, tu es dépaysé, Mame Mbaye Niang, tu es dépaysé, anémié, déshydraté. Ah, Am amee hémorroïde, yow lu ne amee nga ko. Xamoon nga ni lii di la ñàkkaatal jour bala nga bëggee xaabar xaabare sol sa dara ju weex ja naan way 200 millions la may jox këram gi sax. D'ailleurs dama koy nangu. Yow doon nangu fukki dërëm. Sonko ne woon na la fukki dërëm duma la ko may. Kon xanaa mën nga ko gëm bala ma doon xam ne nag góor dëgg nga, nga taxaw nag digg gal seen bii tubaarkàlla ci digg ñànk tànk e dëggal sa bopp. Waaye yaa ngi noonu nga mel ni koy liggéeyee ci usines yi, yoon fanaanoo fa beere bu bët set. Addunaa ngi nii, boo fu ñëwee dinañ la dóor ba nga tëdd. Yow reewoo sax, nga mel ni fromage gruyère.
Xam nga Cheikh Yérim, dama xam vie privée. Xam nga man dinaay wax ci actualité nii ay nit ñoo xam ne xamaluma leen dara, mais selon actualité li mu indi ci ñoom ma joxe ci sama xalaat. Mais bokk na ci ay Cheikh Yérim ñoo xam ne moom Yàlla dafa dogal ma xam seen vie privée. Xam nga noonu tamit laa xamee Pape Djibril Fall ba ma ko détecté 2021 wax ci moom ñi mook Cheikh Yérim, commentaire yooyu dafa tàngoon jër. Waaye day am ñoo xam ne day yekk di la saaga ndey. Billaahi, Cheikh Yérim, ñaari vidéo yi mu mujj def ci moom, dama leen ci wax ni leen Cheikh Yérim bu leen ko xamoon en privé, maanaam su fekkoon nekk nga ak moom, am affinité ak moom, ngeen toog ngeen nekk ay gain, nga xam ne amul nëbboo dara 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 dara, xam nga xam vie am, ngeen di toog, yow da ngay jekk ba si yàgg sa xel nga naan man kii ma jàkkaar lool ndax mooy Cheikh Yérim, ndax bassesse. Gis nga xale bi nekk ci réseaux sociaux yi nii di xaawi suturaam ak yooyu, ah kii rek ngeen dégg, mais am na ñeneen ñoo xam ne suñu waxoon maanaam lu nuy Cheikh Yérim lu nu ko xamal ak yooyu, da ngeen di taf seen gémmiñ quoi. Xam nga Cheikh Yérim même sortem bi daf da ko ridiculiser, maanaam sortem bi jël parti bu ne ku nekk mën na jël dara, nga gis lu kii contradictoire yi muy wax. Parti bu ne ku ne mën na jël dara. Xam nga mën nga jël par exemple fi muy waxe naan affaire Adji Sarr ba nii réunion maa taxaw, xam nga maanaam dafa bëgg wax ni dafa défendre Sonko ci réunion boobu, xam nga ni bàyyi leen lii mu sedd ci suuf. Te pourtant toog na plateau ni bu jaree ñu rey 90% wu Sénégalais yi, xam nga, pour Ousmane Sonko dem wuy ji. Non, billaay wallaay taala. Et puis Cheikh Yérim dafa am lu nekk ci moom loo xamante ni dafa foog ni moo nekk ci doomu aadama yépp. Xam nga mos na toog ni fii, xam nga ñëpp ay lekk xorom. Xam nga foofu boo déggee maanaam ñëpp nekk ci maanaam ci suuf dañuy nekk ci ay gel ak ay jigéen ak yooyu, parce que moom comme accusé noonu que viol, xam nga, ba condamné ko, pour moom loolu góor ñëpp la quoi. Waxaat na ko sax ci interview bi, nee na bi réunion bi foofu ci Adji Sarr muy leen yéen kan moo mën a waat ni yow mosoo kii ak jigéen nangam nangam. Pourtant am na ñoo xam ni mosuñu njaaloo. Am na jigéen ñoo xam ni ba nit amee jëkkër la ñuy soog a xam góor. Am na góor ñoo xam ne ba nit amee jabar la ñuy soog a xam jigéen. Billaay ci Sénégal am na ñoo xam ne musuñu njaaloo, mais Cheikh Yérim moom gëmul loolu, te parce que loolu da ko natt ci boppam. Mu dellu wax ci entretien bi ni man comme mënuma saaga damay jël diw fay ko ni ko saagal ma. Même pas 30 secondes mu ni man duma saaga, duma saagalu, naan ay Diomaye ak Sonko dañu war a jege Macky Sall, jël ko def ko grand ngir mu leen di doxal yenn di leen débloquer yenn yi. Macky Sall, est-ce que ba mu ñëwee jëloon na Ablaye Wade def ko bàyyi pour mu koy débloquer yenn yi? Mosu ko def. Rêve yu Yérim Seck, xam nga mooy lan? Rêve am mooy photo ak Diomaye nii, am ak moom photo nii. Cheikh Yérim xoolal, ñëwaat rek la bëgg. Su ma nee ñëwaat mooy crédibilité bu mu amoon ci Sénégal, loolu rek la bëggaat. Tous les moyens sont bons, même sax ba muy bind livre ci gën gi mbindeef sax, loolu lépp rek pour Sénégalais yi joxaat ko bopp. Mais yàqu na ba pare, parce que Cheikh Yérim dafa nax majeure partie Sénégalais yi, da leen trompé. Xam nga maanaam comme jamono ji nga xam ne ñëw na napp Sénégalais yépp, ñi ne dañu am mbetteel ci moom, loolu la ko nit ñi dul baal. Xam nga Cheikh Yérim mënatoo wax wax ba Sénégalais yi gëmaat la. Xam nga te man maa la gën a xam ne Cheikh Yérim bitim réew neexu ko, bu sañoon day samp Sénégal mel fa na mu meloon. Xam nga yenn plateau yi sax, xoolal nit ñi sax dañ ko weddi, xanaa ay Maïmouna Ndour Faye wala mu dem ci yooyu rek la mën a. Maanaam Cheikh Yérim c'est fini, jeex na. Léegi réseaux sociaux yi moo la dese, ñu lay ŋawti ŋawtee. Xoolal saaga yu metti yi. Non non, te tuumaal Baye Niass fii, ndeysaan dama ko yërëm.
Joxe hélas.
Sama réew Sénégal, xaw ma bu Diomaye ak Ousmane Sonko accédé wuloon au pouvoir, xaw ma fu ñu jëm. Wallahi lazim, ñun nii lañ naroon dëkke illa yow mi diin abadan, nii lañ naroon dëkke ci réew mi. Ay ñoo xam ne duñ dara, tekki wuñ tus, donn wuñ alal ci ndey, donn wuñ ko ci bàyyi, di jël alalu réew di ko toje, di ko sàcc, def ay association, di def ñu kenn xamul ci alalu réew mi, comme si ñoom dara lañ quoi. Ñoo xam ne duñ gat laa lay wax nii, duñ gat gu dog, def ay association di sàcc alalu réew mi quoi, comme ñu ko yelloo, comme ñoom daal dañoo yey ci alal ji wala dañ ñoom daal seen man xaw ma, man mënuma la wax exact ñii ñooy ñan ak li ñuy def fuñ ko teg. Pare li ma ci gën a soof mooy ñu leen di encourager quoi, di leen jàppal tànk naan daf ko war a am quoi. Kan moo fi noqa war a am ay milliards ci ñi? Kan la? Léeg-léeg muus muuslu wala njuuj njaaj da lay dugal ci musiba parce que daf lay weer. Mënoon ngeen bañ a weeru sax, parce que bu fekkoon ne li Basiru waxoon ca njëlbeen muy prête-nom yeeg comme ci mun di doon, mu ne leen prête-nom yi fexe leen ngeen dénoncé, ku ci dénoncé sax Yàlla dogal na di nga am mbaxus. Ku jël alalu réew mi indi ko ci ndànk, parce que am nañu delloo ñoo xam ne kenn xamu leen, dañ ko noppiwaale parce que dañ leen suturaal. Muus muus lu dina la dugal ci musiba. Du feeñ, non, du feeñ, non, non, ah yaay munuñ lijjanti ba gis lii wa lépp la gars yi gis. Ñii c'est des professionnels. Chiffre kenn gënu leen ko xam. Suuf lañ jàng, suuf. Des inspecteurs. Lu leen war a réer ci suuf? Gannaaw géej bu fa suuf nekkoon ñu gis ko, xam ko. Alors mënoon ngeen bañ a weer seen bopp parce que yéen ñëpp weeru ngeen, yéen ñëpp weeru ngeen. Delloo si leen suñu alal, ngeen ne non, non, mun na am duñ ko gis, non, c'est-à-dire di am jeu bu ngeen di def. Léegi nag yéen ñëpp a feeñ. Sàcc yi ngeen doon. Yéen a ñàkk jom. Yéen a ñàkk jom. Moo tax ñee leen, man xaw ma naka, man duma leen ñee ba ilaa yow mi diini. Yéen ñëpp nag, amul kenn ku ma ciy ñee. Man dinaa ñee sàcc. Man lu ma am lu ne nii lay def, damay xëy dem lijjanti ji ko. Fighting. Loolu mooy dëgg. Mais nga sàcc, di sàcc au moment où boo demee ci hôpitaux yi, saa waay nit ñaa nga tëdd, amuñ machine u dialyse, amuñ dara luñ fajoo. Boo demee, non, man lii jaxal na ma, daf ma yéem quoi. Wallahi azim, lii daf ma dikke kaw, musuma foog. Non, jërëjëf Yàlla. Man saa su ne rek damay sant borom bi quoi, ci lim ñu booleeg ñii quoi, xale yu jub yi, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, ñi ñuy sant Yàlla quoi. Parce que lii luñ naroon di dund ilaa yow mi diini la, suñuy sëtaati sët sax lii lañ naroon continuer di ko dund. Moo tax saa su ne rek sénégalais bu xëy rek war na wax jërëjëfe Ousmane Sonko, sant ko bu wër. Billahi lazim, ku ci ne war na ko sant. Parce que lii dina wéy ilaa yow mi diini abadan lay doon. Képp ku ñëwati ci boppu réew mi di nga teg say mbir ci yoon. Lii moo jaadu. I sàcc suñu alal di ko jënde ay oto, di ko jënde ay seeni kër ak ay seeni ay restaurant ak ay lu ne. Nekk ci jàmm, sénégalais yi nekk ci coono. Ma gis ci histoire bu doy waar boo xam ne xale bi dafa feebar ba biir bi néewi. Ku ne gis na histoire boobu noonu. Toll nii lekkuñ naanuñ. Yaayam naan man de suñu lekkee, suñu amee luñ jege jënde ceeb, damay dugg ci koñ bi yolwaan wala ma fóotal ay nit pour ñu am luñ lekk. Te boobu mu ngi leen fekk ngeen nekk à l'aise di def lu leen neex, di sàcc, nekk ci ay conditions yu doy waar. Sénégalais yi di souffrir. Waaye jeex na de, ci kattanu Yàlla, billahi wallahi wa tallahi, jeex na.
Gisuma man nag, fooguma ne Sénégalais boo xam ne il jouit de toutes ses facultés mentales war na mun a continuer di ànd ak ñoo xam ne ñoo def nii réew mi melokaan bi ñu tekkiwul dara, donn wuñ alal ci ndey, donn wuñ ko ci bàyyi, du seen maamaati maam sax boo ko xoolee yoruloon 10 dërëm, ñu mun a jël ay alal ñi. Mais c'est plus que grave. Barki yonent Yàlla Muhammad, ñun Yàlla moo ñu bëgg, Yàlla moo ñu bëgg, moo tax mu indil ñu ñii. Ci Sénégalais bu ne nag war leen jàppale. Fépp foo gis sàcckat rek, dénoncé ko. Prête-nom bu ne war naa génn delloo alal réew mi avant qu'il soit trop tard, parce que buñ jëlee mbir alal teg ko ci yu mu leer la ne yow miñ jël sa tur dugal ko ci loolu amooloo dara, yow war na laa leer ni tôt ou tard dinañ la jàpp. Képp kuy prête-nom nag, jógal nga dénoncé, jógal nga dénoncé, c'est mieux, sinon dinañ la jàpp, jàpp ki la dukki dugal sa tur ci loola. Loolu mooy dëgg. Sàcc moom, ku ko jàppale ku ne sàcc nga. Que ça soit très clair. Jóg leen ngeen dénoncer ñépp. Suma bopp mooma la gënal, du bañ naa la. Dénoncer leen képp koo xam ne nii yaakaar ngeen ne dafa sàcc, parce que sàcc neex naa xam. Man mënuma toogandoog yow fii démb ak barki démb ñuy naan caan, nga xëy benn suba rek yëkkati R plus 1000, munul nekk. Après foo ko jëlee? Da nga ko donn wala da nga luxus wala lan la? Yomb nañoo xam. Fu ngeen gis ku def naka sudul noonu, mu leer leen ne kii dafa jël alalu réew mi, dénoncé leen ko. Bu leen ci am lu ngeen di seet, bu leen ci am lu ngeen di xaar. Prête-nom yi, dénoncé leen ki dugal seen tur ci yooyu. Alalu réew mi dafa war a dellu si ci waa réew mi, parce que waa réew mi ñoo ko moom. Une fois de plus, jërëjëfe Ousmane Sonko, yal na la suñu Borom defal jàmm te aar la.
Abdou Karim Gueye Xrum Xax, demal nga uti jëm xëy. Tabaski lañu nekk, ku nekk mu ngi daw ci marché bi di ut lu mu xottil ay doomam yére yu mu sol, di utum xarum tabaski. Dimbali ñu tàmm nga nag, heure bu góor jigéen ñi toogee ni tekk amuñu promotion, di nga génn jéem ko wax ngir ñu taf seen drapeau wax ci ñoom. Réew mi lépp a ngi baax, ñëpp a ngi ci li ñu war a mën a nekk. Demal nga soutenir sa famille. Abdou Karim Gueye, góor da ngay utum xëy. Mënoo ñaata at ngay xeex nga Ablaye Wade mu dem, xeex Macky Sall mu dem, nga bëgg a xeex Bassirou Diomaye Faye. Nag xeex day am fu mu yem. Àdduna bi dafa toll ci crise, réew yëpp yëngu, guerre yi di am. Xam nga, demal nga uti jim xëy, demal nga uti ji. Daaw jaay nga soble mu lamb, ren jéemal ut xar, nga doon courtier, nga jéem a ut noo def. Moo gën nga toog si plateau yi wax ba xamatoo looy wax ak sa baatu mbub bi nga xam ne kenn xamut ki la ñëwal kan la. Fan lañ mës a gisee baatu tegle bi ci biir doon baatu rond, bi ci kaw ñëw doon baatu góor? Sa kub bu bon, soxor nga, soof nga. Demal nga wuti liggéey. Nga ñuy bëgg a rey, di ñu indil mbirum homosexuel, di ñu bëgg a rey. Réew mi dañoo sonn ci mbirum jigéen, góor jigéen yi. Nit ñi tabaski gi la ñu tan. Yow at mi yëpp nga bëgg koo wax mbirum góor jigéen, waaye may ñu jàmm waay.
Am sama gars yi, démb dama seetaan Cheikh Yérim Seck quoi, muy def publicité benn son Ngaaka Blindé bu war a génn. Bon, for naa ci wéewu boy, nee nañ il paraît que dafa am son bu mu def pour classe nguur gi. Yow moom Ngaaka, fi ñu la làq sorewul, yaa ngi dégg. Démb fi la ñu fekk, xam nga jàppoon nañ la fi ci ay faux billets, Sénégalais yëpp di ko naqarlu, bëgg nga génn ñu yéene la ko. Gars yi waxtaan génn la dossier yooyu nag mi ngi sur place. Loolu mooy benn. Beneen bi, Ngaaka, Cheikh Yérim Seck mii réputation baaxul. Boo doon nit wala nga am staff bu baax sax, waroo jaxasoo ak moom, ndax bërki démb la aadamoo génne ay audio jaratu fi dërëm. Gis nga booy, yéen dafa mel ni xamoo leen définition hip hop. Booy, gis nga rap booy, à chaque fois da ngaa war a nekk fu jeunesse bi nekk. Démb fi la ñu fekk booy bi ñu rey suñu jeunesse bi, Ngaaka kenn déggu la. Ana boobu foo newoon? Est-ce que génne woon nga son pour wax Macky Sall li mu nekkee du yoon? Ngaaka, te ngaa yem ci dem pale doon lëmbalal Macky Sall rek, may nañ la loolu, sa vie privée la. Bis bu la Yàlla jayee ba Cheikh Yérim neexal la ba naan da ngay génne son pour classe nguur gi fi nekk, di nga fi fekk jeunesse bu xeeree. Booy, ñun dañoo xeex booy pendant des années, am ay mort pour teg fi système bi. Boo leen yaakaaree ay manipulation wala ay neexal nit nga génne ay son, jàpp ne dafa am benn influence bu muy def, yéen a ngi nax bu baax seen bopp. Man li moo tax Yàlla dafa ma dimbali. Gis nga booy new school yi, man mënuma leen seetaan, parce que yéen booy wesh wesh yi rek ñoo leen mën a seetaan, parce que xamuñu luy hip hop. Booy, ñun rap booy, xoolal Pinal Gang wala Daddy Bibson wala Rapadio rek doy nañu ci, parce que booy yéen ay businessman ngeen. Gis nga nag, bu la Yàlla jayee ba Cheikh Yérim neexal la, nga ne da ngay génne son pour classe nguuru Jomaay ak Sonko, billaay di nga xam ne booy ñun li ñu xeex teg fi ñii, billaay du lu ñuy sàgganee.
Ngaaka, génnal ci li nga ne, da nga nekk ci li nga nekkoon rek. Sa affaire feeg ndigis yooyu nekk si rek, may nañ la loolu. Yaa moom sa taat, fu la neex lëmbalal, mais nag nguur gi sa yoon nekku si, parce que faloo leen, faloo leen, ndax yow bu sa pexe juboon, système bi fi nekkoon moom mooy continuer nekk fi yee.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum patriote yi, ñoo ngi leen nuyu, leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Rapport bi de tiit naa ci, rapport bi tiit naa ci de. Damay ragal fekk nit di añ, ñu yëlëb ab loxoom, raxas ko ba mu set, wommi ko, jox ko kirnaa mu sécurité ba pare, ñu ne ko jógal ñu dem. Boo nee lu xew, ñu ne la rapport bi jàpp na la, surtout ñun citoyen lambda yi. Waaye daal damay wax daal, Sénégal nañ am ngor gu toll ni comme que ñi ngi jàpp ñenn ci rapport ak di leen épinglé ka def yëf. Kuñ ci jàpp sa sëriñ, na nga am ngor gu toll ne wane un bon exemple, parce que ay doomu jàmbur la ñuy épinglé ngeeglee ka jàpp de. Man moom, bu ngeen gisee nii ma dénd ak Sonko, man damaa bañ ñu boole ma ci rapport yi. Bu ma kenn boole ci rapport yi. Waaye nag ñi doon lekk ci ceebu sayaam bi ak ceebu petit camp bi ak riz maris, barke Seydina Mohamed, ñooñu yërëm naa leen de. Ñi doon lekk ci ceeb bi baax na.